Ngi ziar ñépp nag, di wax axlu football moom kontaan ngeen, mais nag àdduna noonu la, lii mooy réalité yi àdduna. Waaw, loo fi gis lu nekk rek day jeex. Mën ngay séentu mbir, di ko yóotu, di ko yóotu, di ko yóotu ba yaakaar ne, ba ñàkk ci espoir, yaakaar ne lii moom mooy loolu, xëy rek Yàlla indi dogalam. Dogalu sunu boroom la. Yéen Sénégalais yu baree bari nag ngeen war cee yeewu. Yeewu gi ngeen ci war a yeewu, sëriñ bu ne duulal nañ ko fi. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Man nit mas na maa wax sax ni ma Sëñ Saaliw Mbàkke, billaahi lii may wax duy caaxaan de. Nit mas na maa wax, am na ku ma mas a wax koo xam ne gémmiñam ak sama nopp, mu ne Sëñ Saaliw Mbàkke nee na Sénégal du mës a jël coupe. Maanaam Sénégal kilifa gu nekk fenal nan ko, kilifa gu nekk it fen na ci lii. Askanu Sénégal, yeewu leen. Am na live bu ma fi def, yaakaar naa avant dernier bu mujj bi ma mujj def ba gëj fi fan yi, maa ngi ko doon wax ni leen Yàlla mi ñu tiim seede na ne Yàlla daf leen a bëgg a dimbali, daf ñoo bëgg a dimbali sax laay wax. Tax lu baree baree bari mu ñu koy wan, ñu ciy teg suñu bët ba xam ne lii kat ndekete nii la demee. Kon ñun war nañoo yeewu lu baree bari. Am na sëriñ su bare après combat bi, bi ngeen leen gisee da ngeen a waroon a taal seeni oto wala tëj ci leen bañu nooy. Bu ngeen bàyyiwul léeg-léeg comme genre xuuri kànja la xawma fenkat yooyu, kooku ngeen xam ne kan ngeen ko waroon a bàyyi avant mu naan xarum géej géej yeneen ak yeneen yu mu fi waxoon. Ay nit warati nañ fee toog, yéen Sénégalais yi, di wax ci lu jëm ci loolu, ngeen di leen di vidéo di ko dugal ay TikTok ak Instagram ak Facebook ak YouTube ak fu ne ngeen dugal ko fa. Yéen xam ngeen ni kii day kàcc, ay kàccam lu ngeen koy tasaare. Xam ngeen ni kii waxul jàmm, li muy wax yéen bëggu leen koo dégg. Yéen axlu fu amul kenn koo xam ne tey jii bëggoon ngaa dégg ñun la Sénégal du jël coupe bi. Mais yéen loolu ñun bëgguñu ko ba pare ay nit di fen ay fen yoo xam ne ñun ñuy jël fen yooyu di ko partager, pare di leen vaar. Ñun ñoo war a vaar suñu bopp. Ñoom li ñu doon reconnaître nan ko de, xam nan ko. Ñaata plateau télé lan toog fen fa, fenati fa, wëlbatiku dem seen kër, ñu rediffuser loolu, tegaat ko, ñu seetaan ko, xam ni fen nan fenati, amuñu ci gàcce. Mais am na ci yoo xam ne nag ñun waruñu koo nangu, waruñoo nangu di jël ay nit yoo xam ni tekkiwul dara di leen promouvoir, di jël seen vidéo di koy partager, te ñi fi nekk di waxal Sénégal, di wax ci jafe-jafe Sénégal, du ngeen jël seeni vidéo tey jii di ko dagg comme kàcckat yi di ko partager, du ngeen ko def. Tey jii xeex bi fii mu toll, waroon nan yenn personnes yi nga xam ne tey am na yenn njaaxum yu ñuy wax ci réew mi, am na yu ñuy def yoo xam ne baaxul ci askan wi, ñu ngi ko teg ci seen teeyu bakken, ñu tàmbali di leen faagaagal. Sa waay, dama nekk live nii, maa ngi nii di live. Loolu noonu dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waruñoo nangu tey jii ay nit ñëw fi di wax loo xam ne tey jii nii maanaam jekkul, jaaduwul, di yàq xeex bi. Parce que tey Sénégalais yi ñu ci baree bari détourné leen dafa yomb, parce que ñu ci baree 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 bari seen xel yi dëgërul. Bu ngeen ñëwee di leen tegal ay kàcckat yoo xam ne fen rek la ñuy def, yéen da ngeen a xam xay bu Yàlla bu fekkee am na lu muy xamal doomu aadama loo xam ne dina am lu muy sentir ni lii kat war naa mën a du yéen ñii, du yéen, du yéen ñii. Kon seen caaxaan yi bàyyi leen ko. Ñu ngi félicité équipe nationale bu Sénégal, di félicité Sénégalais yépp, di leen wax li ndam li ñépp a ko bokk. Kuy dund football ak ku dundul football, ñépp a ko bokk. Yàlla na nu jig, Yàlla defal ñu ci ay tawféex yu yaatoo yaatoo yaatu, Yàlla defal ñu ci tey jii nii maanaam mu nekk sunu njiit laay ban gañe ci ay Coupe d'Afrique yi, Coupe d'Afrique. Mais tey bu mu yàq sunu pas-pas ci dara, parce que am na ay nit yoo xam ne football bi rek dégg naa ñu génn ci di ci wax loo xam ne tey jii nii am na koo xam ne da cee génn, Cheikh Thiam la yaakaar naa, naan Ousmane Sonko Poroxaan gi nga demoon, boo demoon Màkka ñuy ubbi Kaaba gi sax Sénégal jël ko. Cheikh Thiam, foofu juum nga. Dem Kaaba ga dafa bokk ci ponk lislaam.
Loolu dafa bokk ci ponki lislaam. Am na ci yoo xam ni bu ngeen ciy joxe exemple, da ngeen koo war a xam bu baax a baax a baax. Ay jullit ngeen. Am na ci loo xam ni wuru leen koo wax tey jii nii, maanaam lenn loo xam ne tey jii nii maanaam day am lu muy yëngal ci ponk lislaam yi, di ko xaw a saboté. Aji Màkka farata la ci ku ko man, Yàlla moo ko digle. Donte demutoon Màkka sax, mais comme danga cee dugal Màkka, Màkka nekk institution ci lislaam, loolu moo tax ma wax ci yooyu. Dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax. Ousmane Sonko nag, ku ko bëgg a critiquer, na nga ko critiquer, mais yaakaar naa ni demu Poroxaanam, yaakaar naa ni ñëw feete coupe bi ëpp ko doole. Man sama xalaat la, comme ni nga amee sa xalaat wax noonu dong la demee. Coupe bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, ku mu neex jubilé, ku mu neex bul jubilé. Président bii ñu koy jël di ko jagleel yenn yi ba moom tey jii mu bëgg cee campagne ci yenn yi sax, mu moomul coupe bi, ñoo ci bokk yam, dañ ko fee teg dong. Noonu la demee. Tey jii nii Guy Marius Sagna mi nga xam ne Macky Sall ginnaaw la mu wax, wax na ci, dégg naa ay nit yu baree bari di ko diaboliser, di ko wax lu bon. Te yéen da ngeen a comprendre Guy Marius Sagna li muy wax. Guy Marius Sagna li muy wax, man mi mën naa cee indi ay leeral parce que xam naa ci lu bari li muy bañ. Problème mu suuf dafa nekk problème boo xam ni fi mu ne dañ koo banaliser Sénégal, ni ñu koy caxat-caxatee. Fu ne ngeen di dégg ay problème mu suuf. Guy Marius Sagna buggul équipe nationale, joueurs yi ñu jël leen jox leen suuf soo xam ne ëllëg ay nit dañuy taxaw ni suuf si ñun ñoo ko moom. Loolu la leen di bañal, moo tax mu wax wax jooju. Guy Marius Sagna bu amoon suuf su moomal boppam, titre foncier Ndakaaru, joueurs yi bëgg ko, mu dagg ko jox leen ko. Mais bu leen jël yenn wax yi di ko politique, di jaxase nit ñi. Ku mu neex faralal Macky Sall, mais faral Macky Sall bu mu la taxal tamit ngay jël nit di ko waxal loo xam ne waxu ko. Guy Marius Sagna saagawul joueurs yi, waxu leen benn wax bu ñaaw, iñaanewu leen. Mais ñaata problème suuf lan woo Guy Marius Sagna ci Sénégal, mu dem fa taxaw di jàppale seeni borom ñuy xeex? Problème yooyu lay bañ. Imagine leen tey jii ñaata at maa ngi fi di wax ay problème foncier Malika, te tey jii Ndakaaru mën naa ni fi ci des ci suuf, mën naa ne littoralu Malika bi la. Tey jii noonu imaginer tey jii maanaam mu jël joueurs yi tey jii jox leen foofu nga xam ne tey jii ay problème la. Bu boobaa ana ñu doon saaga Guy Marius Sagna tey bu génnoon tey loola bu amoon? Réew mi fi am ay problème mu suuf dafa bari, te ñoom buñ bëggee sàcc dañuy am ku ñuy jiital, dañuy am ku ñuy jiital. Tey jii jour buñ daggal 20 mètres carrés, daggal nañ am ministre wala député 20 mètres carrés ci wetam, daggalaat keneen 20 mètres carrés, daggalaat beneen député wala beneen ministre 20 mètres. Ay sàcc lan, ay sàcc lan yu ci baree baree bari. Buñ koy wax tey jii nii, maanaam ñoom seen bopp xool teg seen programme mu sàcc lañ def ba pare, ba xam nin koy sàccee nag, door a ñëw nag jiital ay nit, fekk tëggoon nañ ko bu yàgg. Ay sàcc lan. Joueurs yi mën nañoo am fu ne suuf ci dëkk bi, ci réew mi, ci réew mi leen bokk. Mën nañ koo am Malika, am ko Guinguinéo, am ko Géejawaay, am ko fu nekk. Mais bu ngeen di jox nit ñi suuf, na ngeen leen jox suuf soo xam ni amul ñenn ñu taxaw ni ñoom ñoo ko donn ci seeni maam wala ni bala lu mel ne aéroport bee tuxal ngeen aéroport bi malgré joueurs yi fa leen wàcc. Mais tey ba tey jii libu yaa ngi taxaw di déclarer seen suuf. Imagine leen suuf soosu tey ngeen daggal ko joueurs yi, ëllëg seeni sët toog fi naan suuf si état bi jox leen sunu suufu maam la woon, ñu ngi ko doon laaj. Nit ñi bu ñuy wax foofu la ñuy waxee, parce que Sénégal te yéen joueurs yi xanaa ñàkku leen fayda, ñàkk fayda goo xam ne Macky Sall dina jël ay këyit boole leen ak ay nit rek ni yéen a moom lii rek ngeen jël ko ci noonu. Na ngeen ko renseigné wu bu baax a baax, te ñu bari ci yéen, yéen a ngi seetaan liveur yi. Sénégal dafa bari problème mu foncier. Bu leen Macky Sall jaxaseeg seenu askan. Yàlla may na leen ndam loo xam ne ci histoire Sénégal ci football musu fee am. Kon nag loola doomaraam ji bu mu leen ko yàqal. Macky Sall deful lenn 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 ngir intérêt askan wi, na leer ci yéen. Loolu yéen a ñu ko gën a xam.
Deful lenn ngir intérêt askan wi. Kon na ngeen bàyyi xel ba tey jii bu mu leen jaxaseeg askan wi. Yéen ci askan wi ngeen bokk, askan wi leen doon supporter, askan wi leen doon gàttandu ji, askan wi ci boppam ñoo fi toog ba tey lii ñuy waxit li jëm ci askan wi. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Aliou Cissé it ñu ngi koy ñaanal, parce que nit ku courageux nga, nit ku am jom nga, parce que malgré yenn saay-saay yi, yenn doomu làppatu yi, li ñu wax lépp toppoo leen ci. Li lay firndeel ne ay doomu làppatu lan rek, xoolal bi Sénégal, Aliou Cissé baal ñu àq, nangam sàngam, kërëng kërëng, te yéen ñooñu ñëpp naan baal ñu àq. Bu Sénégal indi wutoon coupe bi, da ngeen di continuer di saaga ndeyam. Ay doomu làppatu ngeen, tekkiwu leen dara. Coupe bi ñi ko football yi, ñi demoon football yi ko di ko paasante, ñoom Aliou Cissé ki Sadio Mané, ñi leen doon encouragé ci biir terrain bi, ñooñu mérité nañ ko de. Mais yéen ñii leen demoon gàttandu ji, mérité wu leen ko, parce que ay sàccantey téléphone ngeen fa nekkoon. Aliou Cissé mi nga xam ne tey moo demoon daa kab ba dañ koo foqati. Bàyyi leen sàcc. Ñun sénégalais yi, xawma lan moo ñu dal. Ay kon ñëw na fii Brésil di def concert sax, am sénégalais bu yéeg sàcc ab caqam. Nan bàyyi loolu, nan bàyyi tey jii nii maanaam yenn événement yi bu amee, yenn mbégte yi ñuy defante yenn jëf yu ñaaw di sàccante. Nan bàyyi caaxaan yooyu, nan bàyyi yenn jëf yu ñaaw yi. Tey jii Aliou Cissé kabam boobu ñu sàcc, lu tax ngeen sàcc ko? Lan moo tax ngeen sàcc ko? Lu tax ngeen sàcc ko? Foqet lan ko def, mu nga taxaw di xool ba yàgg mu dem. Mais ndeysaan, après bi ñu ko dékkee micro, da ngay xam ne kii nit ku mature la, jàppalul sénégalais yi dara. Mais ñu bari ci peuple bi ñoo nekk ay doomu làppatu, nekk ay xar yoo xam ne tekkiwul dara. Bàyyi leen yenn image yu ñaaw yi nga xam ne yéen a ngi koy wane ci yenn événement yi. Am na image yoo xam ne, am na yenn jëf yoo xam ne kenn du ko def ci yenn événement yi, parce que image bi après fi mu koy yóbbu la. Ngeen nekk ay nit, bàyyi yenn jëf yu bon yi, bàyyi leen seen caaxaan yii. Faneen fi may ñëw nag, ci Yewwi Askan Wi laay wax. Yewwi Askan Wi, président Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall waxoon nañ fi ni bu Yàlla defee ñu gañe local yi, problème mu suuf si nga xam ne ñu ngi koy jàmbat, lu ci baree baree bari dina dakk. Démb nag préfet ñëwoon na Malika, Talla Gadiaga ñu takkalaat ko raayaak ñamu moom ak ñamu àndal ak yépp. Mais nag dama bëgg ngeen xam ne la woon wunni na. Malika léegi dafa bokk ci département bu Kër Massar, te Kër Massar département bi Yewwi Askan Wi moo ko gañe. Am ngeen ay conseillers yoo xam ne tey jii ci parti yi nekkoon Malika demoon ci jongante yi falan bokk, nekk ci bokk ci conseil yi. Yéen ñooñu, liñ leen di wax mooy na ngeen jàppale population Malika ci jafe-jafe yi ñu am. Am na ay impact yu fi nekk ba tey jii nii, maanaam nga xam ne VDN bi dafa jaaroon ci seeni kër, ñu war leen a dédommager. Ñooña ba tey jii nii maanaam joxuñu leen seeni kër. Maire bi mu ngay caxat-caxatee suuf sax. Te tey mandaam bii mu fi toogaat muy ñeenteelu mandaam Talla Gadiaga, nga xam ne daanaka bu ko fi toogee ba mu jeex, daanaka li koy manqué 30 at bariwul, te defu fi dara. Bari na nit ñoo xam ni ci élection yi passé daf leen a permettre ay terrain. Kon yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen opposition bi, na ngeen taxaw bu baax a baax a baax a baax, faire face avec Talla Gadiaga, jàppale population Malika bi nga xam ne tey ñoo leen votel ba li ngeen doon ngeen doon ko. Na ngeen delloo askan wi njukkal. Ablaye Seye, ñoom Njoogu Saw, ñoom Mor Ndiaye, yéen ñépp na ngeen bàyyi xel tey jii nii maanaam ci Talla Gadiaga ni muy bëgg a gouverner Malika. Parce que gouvernance su Talla Gadiaga, ñépp xam nañ ne du gouvernance lu dul jaay suuf. Talla Gadiaga bi mu toogee Malika ba léegi jaay suuf rek. Malika lu ngeen fa mën a dégg, suuf rek ngeen fay dégg. Yéen ñii di ma seetaan, kenn du ko ci weddi.
Scandale yu ngeen dégg Malika, suuf rek, même sëriñ ci suma ci suuf rek, suuf rek. Kon yéen opposition bi, na ngeen dëgër, xam ne tey am na ñoo xam ne musuñoo doon ay conseiller maire, musuñu faa am ay conseiller. Lu tax tey jii ngeen dem, donte amul jotu leen maire bi, ngeen dem ba am fa ay conseiller, ñaari conseiller, ñetti conseiller? Loolu peuple bu Malika la. Askan woowu nag votel leen ba ngeen nekk tey jii nii, maanaam nit ñun mën a ràññee ci mbir mi. Na ngeen leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ne askan wi tey jii nii maanaam dafa jot tey jii seen àq ak seen yelleef ñu jot ko. Loolu mooy dëgg. Bàyyi leen di seetaan askan wi ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne daf leen di indil ay musiba. Te bu ngeen ñëwee dagaan baatu askan wi ba askan wi bàyyi leen xel, bu ngeen demee tey jii li askan wi bëgg du ngeen ci nekk. Te yéen ñooñ ñépp a def prêt à porte, buntu kër par buntu kër dugg ngeen fa, ku ne di wax. Ñu bari ci yéen def, yéen ñépp sax mën naa ni def ngeen ko. Talla Gadiaga hold up élection yi tegaat nan ko fi. Kon nag la ngeen doon xeex ba tax ngeen samp seen dënd ni man ngeen a jële ji Malika ci guute yi, man ngeen koo jële ci jafe-jafe yi, askanu Malika mën nañoo am jàmm ci seenu dëkk. Loola wane leen ko ci opposition bi, nekk leen benn, faire face avec Talla Gadiaga. Bu mu jëlati benn terrain ci dëkk bi di ko jaay. Yéen waa département bi, maa ngi leen koy wax, Kër Massar. Yéen waa département bu Kër Massar, maa ngi leen koy wax. Yewwi Askan Wi, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ci Talla Gadiaga, na ngeen ko teg bët, parce que Malika dafa bari problème mu suuf. Laaye ni am nañ fa 45 hectares. Dembaka jox nañ ko fa 12 hectares yoo xam ne lewagul, ay sànceem dafa taxaw. Yu ci baree baree bari dafa am ay jafe-jafe. Laaye ni seen suuf soosu war nañoo génn ñu leeral ko. Nee nañ ci njoon caw la, wax naa ci bay bëgg a dee. War naa génn mu leeral loolu. Sama live fu samedi bii di ñëw, dinaa ñëw ci ñoom communauté Layène, parce que gëj na maa def ay live, mais information yu tàng jër laa yor, parce que li ma leen wax ci début live bi, am na ci loo xam ni buggumaa toog fii di ko wax ci nit ñoo xam ni gisuma leen, te li may wax wóoruma. Lépp lu may wax dama koy vérifier, saytu ko ba xam ni diw moo def jëf ju bon ji, diw moo wax jëf ju bon ji, ñu alerté ko. Maa ngi ciy ñëw ak ay live yu am solo samedi bu sooba Yàlla. Dinaa ci def live ci communauté Layène, parce que dañu ngi waaj appel bi te war nañ cee def yu am solo, am solo, am solo, am solo yoo xam ne tey askan wi war nañ cee bàyyi xel. Parce que lépp li may wax, lépp loo xam ne Seydi Hadji Malick bàyyiwu ko fi, Serigne Touba bàyyiwu ko fi, Seydina Limaamu bàyyiwu ko fi, Seexu Thiénaba bàyyiwu ko fi, ñun buñ koy def nan ko def ci organisation boo xam ne ñoom buñ ñëwoon ñun duñ xeeb suñu bopp, ñoom buñ ñëwoon duñ ñu mere. Loolu mooy dëgg. Ñu nangoo ouvert di waxtaan ak taalibe yi, parce que taalibe yi bari na ci ñoo xam ne xam-xam bi ñu am, expérience bi ñu am, développement bi nekk ci seen bopp, sang si di layam layam yi nekkul ci ñoom. Loolu mooy dëgg. Samedi nag bu soobee Yàlla dinaa ci ñëw ak live bu am solo, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñépp.